Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, rawatina rek émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Au cœur de l'actu. Ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës. Ni ki tey nañ waxtaanee lu bëri loo xam ne daal jamono ji fës na lool lool lool, rawatina ci actualité politique bi, waaye tamit judiciaire bi dinañ ci daal di dugg ci anam gën a yaatu. Du ma ci wér, dama ci ànd ak Modou Diouf mu ne teg ñuy bàyyi xel. Modou, nuyu naa la bu baax, am mbégte bokk yow le plateau.
Maa ngi lay fay. Am mbégte di bokkaat ak yow tey plateau ci alxames bi. Di nuyu suñu gars yi nga xam ne dañuy bàyyi xel, di ñu seetaan alxames bi ci waxtu bi. Di nuyu waa régie, Serigne Fallou, Abdou Top, Ablaye ak Cheikhouna. Voilà, di nuyu Lamine Saloum bi nga xam ne daf ñu seet si woon tey. Voilà, di la bàyyi nga ñëw ñu comme ça ñu ñëw ci waxtaan bi. C'est vrai que actualité bi pas dafa diversifié quoi. Xam nga da nga doon am actualité judiciaire bu intense.
Mais bii moom
actualité politique ba bi moom. Voilà.
Politique bi ëpp na.
50 50. Waaw, 50 50.
50 50, voilà, moom la ñu nemmeeku. Modou, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit ngay def liggéey bu am solo ci chronique bi.
Ah oui, merci.
Loolu nag du samay kàddu sax, waaye sénégalais ñoom ñoo ko wax. Kon moo lay wan nekk ni macha Allah daal, wax dëgg fa neex Yàlla. Ñu daal di nag tey dinañ waxtaanee lu jëm rek ci rejeté bi nga xam ne rejeté nañ ko pourvoi bu parquet général dugaloon lu jëm rek ci mbirum Lat Diop. Cour suprême nag daal dinay bàyyi ki nga xam mooy Lat Diop, may ko liberté provisoire sous bracelet électronique lay dal nekk. Dañ ci daal di ñëw bu baax. Décision bi nga xam ni CNRA wala CNRA communiqué bi nga xam ne génnee na ko, daal di àddu lu jëm ci signal bi nga xam ni wala signal yi nga xam ne tëj nañ ko, muy bu TFM ak 7TV. Moom CNRA nag xamle na la nga xam ne rek moom mooy mbiram. Itamit Pape Malick Ndour, mbiram nag jamono ji jàpp bekk bàyyi bi am na nag ñu naan sonn nañ ci loolu, waaye li ci mënti am daal mooy dikk wóolu nañ ko. Tera meeting 8 novembre, waaye itam ñaxtu national 8 novembre. Kon mu nekk date boo xam ne date bu nar a bëri ambiance la foofu la nag ca stade wala parking stade Léopold Sédar Senghor. Engouement bi nga xam ni patriote yi am nañ ko ak congé bi nga xam ne Ousmane Sonko jël na ko avant le 8, avant le 8, le 8 ak après le 8. Loolu tamit nañ ci daal di ñëw bu baax a baax. Congé bi nag, Thierno Alassane Sall wax na ci, Mamadou Ibra Kane bu Sénégal maintenant moom itamit wax na ci, dinañ ci daal di dikk ak kii tamit tekkaara bi nga xam ne le président Diomaye am na ko ba loolu tamit daal di jug li nga xam ne moom mooy débat mbirub Abdourahmane Diouf, ainsi de suite. Waaye tamit nañu wax Thierno Alassane Sall ak la mu wax ci ASER ak ONAS, lépp rek dina ci daal di dikk ci anam goo xam ne anam gu yaatu la. Waaye nag Moodu, dañuy daal doore waxtaan bi nag ak mbiru Tera meeting bi 8 novembre ak engouement bi nga xam ni patriotes yi am nañ ko ginnaaw ba Ousmane Sonko annoncé 8 novembre bi. Depuis lors rek ñu ngi fay nemmee ko à chaque fois ñu def ko benn lieu boo xam ni patriote suba, guddi ak ngoon dañ fay def. Engouement boobu noonu ak détermination boobu ñu wane, lan moo koy expliquer clairement?
Waaw. En terme bu clair te bu gaaw, mooy amul explication.
Amul explication.
Amul explication day xam nga. Booy évoluer ci politique di gis yu bees, doo ko mën a expliquer, ndax souvent politique day jàngale yoo xam ne ay lu nit dund la ci ginnaaw. Yaa ngi dégg, bu nekkee da ngay politique, da lay jàngal yoo xam ne lu nit dund la ci ginnaaw. Sooy gis yu bees, il faut que nga koy mën, doo ko mën di expliquer. Par exemple tey daanaka politique ni ñu ko xamee ci fii ci Sénégal ak peut-être sax ci bitim réew, gis phénomène bu mel ni Ousmane Sonko daanaka amul. Amul quoi, ndax Ousmane Sonko li am na ci moom doon nañ ko gis ci ay waykat. Ci ay waykat.
Ci ay waykat.
Te ci waykat yi sax daanaka du ñëpp. Mun nga wax tey nga ne Michael Jackson, xëy na xale yi xamuñu ko, mais li ñu gis ni ci Ousmane Sonko, ci Michael Jackson lañ ko doon gis lu ci ëpp.
Ah bon?
Ah oui, bien sûr. Di nañ ko gis ci ay acteur cinéma wala.
Aliou Maye Nder, dégg naa nii la meloon de.
Waaw, ci waykat. Moo tax moo ko ma commencé ci waykat. Non, Nder àggoon na ci benn niveau bi, mais pas bii. Nder àggoon na ci benn niveau bi, mais pas bii. Voilà. C'est-à-dire que dañ ko dul gis ci homme politique. Léegi nag bu ñu ñëwee ci suñu réew bi, ci njàngat bu gën a terre à terre, fii homme politique yi ñu doon gis, doon nga am ànd ak ay nit, dina am ñu la bëgg effectivement.
Mais quand même daanaka mbooloo mi nga doon yor, yow yaa leen di entretenir. C'est-à-dire que su la 100 personnes toppee, daanaka 99 yëpp maanaam dañ laa topp ndax dañoo bëgg dara.
Yàlla di alimenté.
Waa, xëj na ñii poste la, xëj na ñii xaalis la, xëj na ñii leneen, xëj na ñii leneen. Am na ci ñoo xam ne nag dañ lay bëgg parce que voilà.
Àndum intérêt la daal.
Mais ñooñu ñu néew lañu. Moo tax suñu homme politique yi, ku ci exercer pouvoir ba perte ko, da ngay perte sa popularité yëpp. Yaa ngi gis sànq, maa ngi balaa ñuy demaat, maa ngi gis ndaje APR bi ñu ne installation secrétariat national exécutif xaw ma.
Waaw.
Nga gis ba ñoo xam ne, c'est-à-dire que doo xam sax ban catégorie ci champ politique bi nga leen di teg.
mbooloo Mbooloo ma takku na.
Waaw, non, du problème mu mbooloo. Xam nga takku dafa am quantité, am qualité. Par exemple tey bu ñu nee woon dañuy installer secrétariat exécutif bu APR.
APR.
Bu fekkoon Macky Sall mooy président de la République, di fa gis ay kilifa yu mag a mag ñoo fay daje.
C'est vrai.
Mais tey bu ñu toogee tey nga gis, xeebu ma ñu ma fa gis, mais doo ci wax nañ kii xam nga ko wala kii xamuloo ko. Moo lay wax ne APR kenn nekkatu fa.
C'est vrai.
Kon loolu daanaka homme politique noonu lañ leen di toppee. Léegi loolu noonu nag, Senghor noonu la woon, Abdou Diouf noonu la woon, Abdoulaye Wade noonu la woon, ba ci Macky Sall mi noonu la woon. Ousmane Sonko nekkagul président de la République.
Déedéet.
Waaye li mu am ci politique, ñëlee kenn amu ko ci. Moo tax damay wax ne souvent nit ñi naan Ablaye Wade yemul ak kenn ci politique. D'accord, xëy na ñu dund ak moom mën nañ wax loolu, mais Ousmane Sonko kuñ ko tëkkalee ci politique, ci popularité, dañ lay nax. Waxuma la kuñ ko tëkkalee laa lay wax, maanaam koo xam dañ naan yow da ngay nuru nurulu wala da ngay tolloo tolloo Ousmane Sonko ci politique, dañ lay nax. Yooyu nag bu amee doo ko mën a expliquer, mooy li ngay gis nii. Sénégal nag yàgg nañu xam meeting. Yàgg nañu xam meeting. Waaye méga meeting, giga meeting, tera meeting.
Tera meeting.
Ñu ngi koy soog a découvrir, ndax daf ko jël mu natt ko ci technologie. Xam nga bu njëkkoon daanaka données kilo octet rek la ñuy wax. Daanaka kilo octet sax pour nga jëlee ko ci bërëb bi yóbbu ko ci bërëb bële, c'était extrêmement difficile. Dafa am loo xam ne dama koy nettali lu ci bari. Bi ñu nekk Sacré-Cœur, rajo Walfadjri, internet di soog a ñëw. Dafa am sama benn xarit, Khalil Seck. Moom télémusique, mu yoroon benn rajo bu tudd rajo Waliyaan, ñu nekkoon Belgique. Jamono boobu noonu pour jël données yóbbu ko dafa compliqué. Léegi comme ñu maa ngi nekkoon ci rajo, dañ doon jot ay single wala cassette yi génne, ainsi de suite. Moom mu ngi Belgique, du ko gaaw am. Su ko bëggee am, il faut nga yónnee ko ko par vol. Et que ça prend du temps. Te dafa ma doon wax naan léegi dama bëggoon ñu liggéey, nga may yónnee son yi bu ñëwee. Léegi son bi bu ñëwee, son bi 5 minutes lay doon. Mais pour ma envoyer ko ko, dama koy dagg ñaari partie wala ñetti partie.
Ah bon?
Parce que boobu noonu yewoo moo am, te yewoo mënoo fa envoyer lépp 8 mégas. C'est-à-dire dama lay bëgg wax fi affaire yi jóge quoi.
Affaire yi, voilà.
Léegi nag dama koy dagg, su ma demee, su demee moom mu jëlaat Cool Edit, mu collé waat ko pour mu nekk morceau. C'est-à-dire que dama la koy nattal Ousmane Sonko fi mu jëlee politique ak fi mu koy yóbbu. Jamono boobu ma lay wax noonu, parti politique yi fa lañ toll.
Jamono jooju.
Jamono jooju, jamono jii nii, parti politique yi fa lañ toll. Mais entre temps, technologie évolue na fi ba nga xam ne tey pour nga télécharger 3 gigas mën na la jëlal une minute deux, ainsi de suite. Ousmane Sonko nag jam foofu la andi mbir mi fi mu toll nii. Ndax dañ doon xam meeting, meeting mooy li ñu doon xam, nit ñi daje, tëgg, fecc, pancarte yi, ainsi de suite.
Wax li ngay wax.
Mu ñëw mu ne méga meeting, mu yóbbu ko Kër Massar, nit ñi yéemu. Mu ne giga meeting, yóbbu ko Parcelle, nit ñi yéewu. Tey bu nee tera meeting, xamaguñu, yéemoo guñu ndax gisaguñu ko. Mais buñ ko gisee, xam naa dinañu yéemu.
Mais engouement bi ci am.
Waaw, moo lay wan fi ñu jëm. Moo lay wan fi ñu jëm. Kon da ngay gis décalage bi mu am ak nos hommes politiques. Tey suñu yeneen politique, ñoom ci meeting lañ toll. Àgguñ ci méga meeting.
Ah, giga moom
àgguñ ci giga meeting, moom ci tera meeting. Waaw, moom tera meeting la woote. Ñun xamaguñ tera meeting en fait. Xëy na dinañ ko xam fii ak samedi, ne ah, lii kon mooy tera meeting. Mais ñeneen ñëpp ci meeting lañ toll. Kon gis nga décalage bi. Moo tax souvent duñ mën a expliquer. Voilà, da ngay gis yoo xam ne daaw ko gis ci politique.
Mais maa ngi dégg benn chroniqueur, Kader, mën naa ko citer, ndax mi ngi wax ne lii ñu gis ci meeting musu cee am. Ay bernde, ay affaires yooyu. Lu tax ñuy bëgg a soppi meeting?
Non, soppiwuñ ko.
Meloon.
Non, soppiwuñ ko.
Voilà.
Meeting lañ xam. Meeting la ñu xam.
Coppite bi daal moom neexu ko.
Bi mu waxee méga meeting Kër Massar, ba mu ko waxee ba def ko ba léegi, gisoo benn parti politique bu fi woote méga meeting. Soo amee rek nee ma am na.
Amagul de.
Ñu jógee ci mu wootee giga meeting Parcelles Assainies. Xam nga kon ku wootewul méga meeting mënoo woote giga meeting.
Déedéet.
Tey ñu ngi ci tera meeting.
C'est-à-dire que diggante 1 téra ak 1 méga, c'est-à-dire que ay milliards de données la, dafa sore quoi.
Am na écart.
Kon da lay woon Ousmane Sonko fi mu nekk ak gars yi fi ñu nekk. Voilà. Léegi Non, fi mu toll nii tera fa la ñu fa la ñu yem quoi.
Après Tera man na beneen moo bu si toppaat. Tera fa la
Léegi da ngay naan 1 téra, 10 téra, 2 téra, 3 téra, 10 téra, 100 téra, fa la ñu yem ko fi mu toll nii.
2 C'est politique.
1 téra mooy 1000 giga. Yaa ngi dégg baax li ma la mooy 1000 giga.
Bu baax.
1 giga mooy 1000 méga. Tu vois la différence, non?
Effectivement.
Léegi fu mu toll ak gars yi fi ñu nekk moo sore trop.
Ah, sore na kay.
Moo tax fii réew mi kuñ fiy tëkkaleel Ousmane Sonko rek dañ lay nax.
Waaye nduru na ko de, wax dëgg fa nekk Yàlla.
Loolu moom mooy Mooy réalité bi en fait. Nekkul ne da ngay ànd ak moom pour wax ko wala nekkul ne nangam. Ousmane Sonko léppam excès la. Maanaam nit ñi dañ ko bëgg lool wala ñu bañ ko lool. Waaye kuñ fiy tëkkaleeg moom rek dañ lay nax ci politique.
Waaw, parce que la nga xam ne moom la ñuy seen fee par guddi Moodu patriote di ñëw, am na nag ñuy wax ne ñàkk liggéey la ak yooyu, mais xam naa peut-être dañuy fàtte ne guddi gi, mais bëccëg gi tamit dafay am ñoo xam ne dañ fay dem, ndax opposition am na ñu ne ñàkk liggéey moom moo tax ndaw ñi am temps boobu noonu.
Koo ci gis mu ngi liggéey. Xoolal ñi ngay gis noonu ñëpp, koo ci gis mu ngi liggéey. Koo ci gis dafay yor liggéeyam. C'est-à-dire que dafa leen jaral ñu bàyyi seen lépp ñëw, dafa leen jaral ñu jógee dëkk ak dëkk ñëw. Gis nga Ndeya, suñu boo nekkee ci pouvoir, pour nga dajale woon juróomi nit dafay jafe, ndax pouvoir fii nit ñi dañ lay jël ne comme yaa ngi au pouvoir, yow waratuñ laa jox dara, yow yaa war di leen jox.
Waaw, yaa yor xaalis.
Moo taxoon tey pouvoir soo bëggee def organiser meeting, da ngay jël xaalis nga jox section bu nekk xaalis, ñooñu waaj, nga jox leen tissu, jox leen t-shirt, toggal leen ay añ ca gox ba.
jox leen lu ñu
Bu ngoonee ñu ñëw. Te gis nga ñooñu di ñëw noonu, bu ndaje bi yàggee sax ñu dem bala fa. Non, bien sûr, il faut nga xam li ma, c'est-à-dire que ñooñu di ñëw noonu amuñ patience soo toog xaar ba mu jeex. Bu ndaje bi yàggee ñu dem bala fa. Yaa ngi dégg? Man Kaolack gi ñu màggee nekk fa, ay dañoo dëkkoon ak ay kàng, ay mag ngande dinosaure ci wàllu politique, comme Ablaye Diack, yàlla na ko Yàlla yërëm, Aïda Diop Demba Thioro gaañu na fan yële, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Keneen ak keneen ak keneen, bari woon nañu. C'est-à-dire que ñun temps booy ñun dañ doon daanaka liggéey lañ ko doon def. Man bu Abdou Diouf waroon ñëw Kaolack wala nangam, ñun dañuy dem, dañ ñuy fay, ñu yéeg sol t-shirt dem. Bu ñu demee ruube ba mu neex ñu, ñu dem ñibbi.
Ngeen ñibbi waat.
Mais souvent ruube bi avant waa ji ñëw la, bu waa ji ñëwee rek après contrat bi jeex na. Bu oto yéexee sax nga dox dem ñibbi. Yaa ngi dégg?
Waa
Moo tax souvent da ngay xool, boo xoolee meetingu campagne électorale bu élection présidentielle 2019, Macky Sall, xam nga stade Léopold Sédar Senghor la tëjee meeting am. Soo xoolee bi muy wax tribune, ñëpp ñibbi nañ, kenn nekkatu fa.
Contrat bi jeex na.
Jeex na. Nit ñi moom buy dugg si mën nañ coow. Président coow, ku nekk yëkkati sa pancarte parce que da nga bëgg président gis na yow yaa mobilisé lii, parce que ngaa jot xaalis pour ñëw. Léegi buñ paree ba mu commencé, bu ne mbokk yi nangam, nga xool nit ñi commencé ñibbi. La muy wax intéressé wu leen. Mais tey jii nii avec Ousmane Sonko, c'est le contraire, c'est-à-dire que xam nga bii ñu ngi faciliter nit ñi sax pour ñu ñëw. Bu ñu faciliter loolu, nit ñi dañuy ñëw. Mais gis nga bu ñëwee, tant que ñëwul ba dem ndaje ma, kenn du bouger.
C'est vrai.
Kon dafa bokkul ak gars yi dimension.
Bokkul kon.
Léegi nag voilà, nit ku nekk mën nga ko yab. Mais boo ko yebee rek da ngaa fekk muy nelaw wala gisoo ko.
Muy nelaw.
Léegi nag Kader li mu wax c'est légitime.
Voilà, parce que na yi
dafa gis lu mu xamul. Non, dafa gis lu mu xamul.
Amu ci woon di.
Moo tax lii doo ko natt, soo ko bëggee natt ci politique, wax naa la ko, da ngay daanu ndax doo xam lan lay doon. Kader dafa gis lu mu xamul. Ndax politique ngay def terra meeting déjà, nit ñi di jël ñëwagul ak 4 5 jours. Nit ñi di togg di andi.
Togg
Nit ñi commencé fa dem guddi di kii, nit ñi dem bëccëg di xool, loolu dafa amul woon.
Yéeme na dex dëgg fa.
Voilà.
Yàlla.
Léegi nag ndaje Ousmane Sonko nekkul ndaje boo xam ne da ngay téye micro bi naan jege si leen, jege si leen. Ndaje boo dégg nit téye micro bi naan jege si leen, xamal ne feesul. Ah waa, da koy dégg non, jege si leen, jege si leen, doo koy dégg ci ndaje yi, jege si leen, jege si leen, jege si leen, foo ko déggee rek xamal ne ndaje bi amul nit. Te ndaje Ousmane Sonko doo ci dégg jege si leen, xam lay wax kay ndànk, dafee ndànk. Waaw, voilà, yéen ngay gis rek, voilà, mi ngi noonu, yaa ngi tontu sa bopp. Kon dafa yemul ak kenn ci wàllu politique daal. C'est que boo koy wax dafay reetaan lu sax.
Mën nga ruube.
Mais nit ñi xam nañu ko, dafa am ñoo xam ne dañ ko xam noppi, am na ñoo xam ne xam nañ ko mais dañ koy wax. Man nag dama koy xam te dama koy wax, mooy dafa yemul ak kenn ci politique. Abdoulaye Wade, c'était un grand dinosaure de la politique. Bon, Abdou Diouf moins, Abdou Diouf moins. Abdoulaye Wade bu ñu dal politique fii, Abdoulaye Wade la ñu dal, parce que Senghor il a dafa jot ci nguur gi facilement, jox ko Abdoulaye Abdou Diouf facilement. Wade s'est battu pour jël ko. Kon ci Abdoulaye Wade la ñuy natt, mais booy natt ci Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko yemul sax Abdoulaye Wade.
Effectivement, parce que en 2024 am na benn vidéo bu ma gis, benn mag bu baax di ci wax ne Abdoulaye Wade am na fu mu toll, parce que fekkee na Abdou Diouf Abdoulaye Wade yooyu, mais Ousmane Sonko dafa dépassé Abdoulaye Wade.
Non, Tolloowuñ sax.
Dëgg fa neex Yàlla, dégg naa mu koy
Am na ñoo xam ne bëgg nañ Wade, voilà. Mun nañu wax ne Wade xeex na ci affaire liberté, xeex na ci affaire démocratie.
Nee na fekkee na ko, Mais
Wade vraiment il est méritant, xeex na. Xeex na bu baax a baax, ndax Wade bi muy ñëw boobu parti politique sax amul, amoo droit créer ko. Moom bi mu créé dafa nax Senghor, da ko ne parti de contribution lay créé. C'est-à-dire que xeex na ak Senghor, xeex Abdou Diouf ba jël nguur gi. Kon am na fu mu toll, waaye Ousmane Sonko maanaam dafa ñëw, dafa leen romb ñoom ñëpp en fait.
Dépassé.
Waaw, dafa leen romb ndax dañoo gis ci moom luñ gisul ci kenn. Bu ñu ko gisoon ci keneen wax ko ndeya, mais gisuñu ko ci kenn.
Mais le 8
Te nekkagul président. Il faut aussi nit ñi di xam loolu, nekkagul président. Voilà, doo jógee nag dem naan ay fal na maire, fal na député, loolu léegi yàqu na, mu jaratul wax. Comme fal na président, jaratul wax. Mais quand même buñ gisoon ku xaw a nuroog moom wala ko xam ne sax mu ngi ci tànk yooyu, ñu ne peut-être diw, mais dañ ko gisul en fait.
Ñu ne peut-être.
Te loolu nag Yàlla moo koy def ci nit quoi. Nekkul aussi xëy na moom sax xalaatu ko woon ci boppam.
Mayu Yàlla la.
Voilà, mais Yàlla moo ko def ci moom, dañ ko koy nangul.
Dañ ko nangul. Te dafa waxoon ne avant le 8 am na, le 8 am na, parce que lu ñu gën di dem Moodu, le 8 di avant le 8 di annoncé ay couleur am. Ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci gouvernement bi am kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati, ñi nga xam ne voilà, opposition bi tamit, maanaam avant le 8 bi, à chaque fois étape tant que bu ñu teg rek wala bés bu ñu romb rek, avant le 8 bi dafay annoncé. Ousmane Sonko bu ñuy wax que ne ab stratège la, lii da koy.
Waaw, c'est le maître du jeu, c'est-à-dire que loolu c'est évident. Moom daanaka opposition bi sax moom moo leen di jox matière bu ñu wax, ndax opposition bi, gouvernement mu ngi fi, président new fi, intéressé wu leen. Moom moo leen di jox matière. Te lu mu wax rek nit ñi dañ koy jàngat, ku nekk nag façon bi nga koy jëlee. Ndax tey avant le 8, pendant le 8, après le 8, c'est très simple.
Après le 8.
C'est très simple, non, c'est-à-dire que xëj na mën nga jàpp ci définition bu gën a terre à terre mooy bu defee meeting am bi ba pare, lu bare dina changer. Changement yooyu nag moom xëj na dina ko annoncer, xamaguñu, mais gis nga ñi jël nañ ne day menacé. Ñi naan voilà yi nga gis ne avant le 8 la, ainsi de suite. Bu waxul loolu tamit, lii am nii xëj na day am, mais quand même dafa jàpp ne le 8 mooy frontière bi bu ñuy jàll pour jàll ci beneen étape.
Déterminé.
Mun na nekk nag ci partem, mun na nekk ci nguur gi, mun na nekk ci leneen ak leneen. Il faut mu wax ba pare ñu soog a xam. Mais c'est-à-dire que moom day bu joxee lu mu wax rek day nekk matière. Xoolal démb en conseil des ministres, ñu ne mook Jomaay waxuñu. Maanaam nuyonte wuñu.
Dégguñu fenn fu le président waxee.
Waaw.
Ousmane Pareil.
Yaa ngi dégg. Waaye teewul kaña mercredi xaw ma lundi wala mardi jam ñaajo.
Lundi. Je pense que lundi la.
Gisoo leen ñuy dox Muy dox moom ak El Malick ak Diomaye ñuy reetaan. Wax naa la waa
Dañuy dévoiler mascotte bi.
Même avant, dans la veille mascotte bi la, parce que ñoom dañoo génn ñaari yoon.
Ah, c'est vrai, wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Dañoo tase jam ñaajo.
Waaw, bañ
Y avait am na lu xewoon, ah, am na lu xewoon, xëy na dinaa ko rappelé wu léegi. Ñu tase fa, mu accueillir président, ñu accolade ba mook El Malick ñuy dox ci tapis bi, ñuy reetaan. Xam ñu ngi naan waa ñii lu ñuy reetaan.
Lu ñuy ree, c'est vrai.
Waaw, léegi noo mën a ñëwee tey conseil des ministres jeudi, ñu ne ñoom ñaar waxuñu? C'est-à-dire que parce que non, parce que moom ci boppam moo nekk vitrine information, moom Ousmane Sonko.
Lu mu def.
Voilà, moom foofu la toll en fait.
Ndax tekk tekkaaram defoon na ak ci débat.
Bu noppee information la, su waxee information la. Loolu nag Yàlla moom la ko defal, moom la ko defal. Tey jii bu tey jii par extraordinaire bu génnoon ci nguur gi dem toogaat këram, noonu lay téyewaatee actualité bi.
Kon lu mu def actualité la.
Non, parce que foofu la toll. C'est que ndeyaan nit ki moo toll foofu. Gis nga bu ñu paree samedi le 8. Semaine ba ca toppaat ba ca toppaat yëpp, la mu def la ñuy waxtaanee.
Ça c'est vrai.
Su bëggee loolu dañ mu dañ, su bëggee leneen ñëw mu ñëw. C'est le maître du jeu en fait. C'est lui
Parce que avant le 8 bi muy annoncé nii, avant sax déclaration, Macky Sall moo nekkoon actualité. Avocat mi ñëw Sénégal, Macky dem na ONU, président ONU la bëgg a doon, bëgg koo doon, looloo de ko doon actualité. Voilà. Après déclaration bi nag, voilà, mu wootee li nga xam ne moom mooy.
Bu waxee daal day bouleverser actualité bi yëpp. Loolu moom Yàlla defal na ko.
Yàlla ko may kon.
Waaw, Yàlla defal na ko ko. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla. Moo tax quand même ñi bëgg am tur yëpp ci moom la ñuy jafandu.
Voilà.
Ñi bëgg am na ñoo xam ne dañ ciy jafandu di ko tàgg. Am na ñoo xam ne dañ ciy jafandu parce que dañ koy xas. Parce que moom paaka ñaari bor la ko am, comme ni ma la wax, ñaari côté yëpp da nga koy bëgg lool wala nga bañ ko lool, waaye ñaari côté yëpp aussi day jëriñ. Da nga koy bëgg da ngay jëriñ, da nga koy bañ da ngay jëriñu.
Ok.
Voilà.
Mais congé bi tamit jur na débat. Congé bi nga xam ni jël na ko à partir de tey ci jeudi bi, am ñu jàpp ne daal jaru ko woon, wala dafay maanaam dafa am lu koy metti, maanaam ba xam wér gu yaramam yooyu.
Ab laaj la bu ñuy samp ba xam Terra meeting bi lay waaj tamit. Laaj la, est-ce que réellement congé bi jaroon na débat?
Waaw, man li ma jàpp mooy Comme moom depuis mu nekk yor xaalisu état, day différencier ay activité politique am ak ay activité gouvernementale am. Yaa ngi dégg? Depuis mu yor ko, du mélanger dara. Te xam naa ne buy ñëw ci Terra meeting bi, du andi dara état. Yaa ngi dégg? Léegi xëj na loolu rek moo tax mu demander un congé.
Ok, pour mën ko.
Loolu rek donc pour mën a 2 jours des pour mën a pare tey suba coordonné ko. Ndax xëj na bëggul empiéter ci gestion réew mi. Nga xam ne buy ñëw foofu noonu day fekk foog dafa nekk en congé en fait. Bu ñëwee def li muy def ba pare, après moo xam ndax dafa am un programme derrière, parce que bu lancer le message, peut-être soxla na une semaine pour waxtaan ak cellules yi, waxtaan ak cadres yi, waxtaan, ainsi de suite, c'est possible. Peut-être dafa bu fa jógee dina dem def tour seeti kilifa diine yi wala nangam, on sait jamais. Mais xëy na demande na permission bi parce que bëggul mélanger Les deux, loolu kese la.
les deux.
Mais nag du ñàkk nit ñi jël ko nag bëgg a wax ne voilà ay man dama jàpp ne Ousmane Sonko kilifa la. Am na maturité te xam naa ne du caaxaane réew mi. Kon dama gëm ne ay humeur boppam du ko jël di ci agir loo xam ne dafay tardel réew mi ni muy doxee. Pour man loolu kese la.
Mais Mamadou Ibra Kane moom nee na lii ab Manque de Mamadou Ibra Kane Non, bu Mouvement Demain c'est maintenant.
Ban la ci? Da ngay leeral Mamadou. Bu CDEPS la wala? Bu E-Media. Ok, ah, kooku Waaw.
E-Media. Waaw, nee na moom lii ab manque de respect notoire la vis-à-vis du peuple sénégalais.
Comment?
Le fait que Ousmane Sonko jël congé bi.
Expliqué na ko. Ah, mais c'est pas possible.
Voilà.
Mamadou moom ma nga France toog.
Parce que nee na après mu yokk ci ne c'est à croire que les Sénégalais n'ont plus le droit à l'information en sus de leurs libertés qui sont confisquées par le pouvoir. Lii ab manque de respect la
Xam nga Mamadou bii nii moo barki démb ci manifestation FDR. Moom moo dem jëli photo Yewwi Askan bi def ko ci page am, te journaliste la nee na.
Waaw, leader politique.
Mais lan mooy premier ministre, président dañuy am congé. Pourquoi waruñoo am congé?
Ah, yéeme na de. Ousmane daal nee na.
Am na activité, mais xam nga la moo gënoon irrespectueux sax pour man?
Mooy lan?
Mooy mu dem yóbbu ay moyens état, taxawee fa taxawaayu premier ministre, def politique am, ndax ñëpp noonu lañu doon def. Tey bu nee congé, kenn mënu laa congé bi naa ñaata jour la.
Na amul jour, xamuñu ko moom. Tey daal lay tàmbali.
Yaa ngi dégg. Léegi bu nekkee dans l'administration nit warul jël congé, ñu ne administration nit warul jël congé, mais ñun ñi di liggéey dañuy am congé. Des fois sax xanaa nga toog amoo dara looy def, nga soxla repos, nga dem bind ne nga bëgg jël sa congé une semaine wala 15 jours, ñu jox la ko. Ana manque de respect envers les peuples sénégalais nangam. Moom mi ngi nii, ma nga toog France jàpp ñàmburam, nekku fi de.
Ah, nekk Sénégal.
Nekk Sénégal.
Je pensais que mi ngi fi.
Ah, yaa ko kañ nga gis?
Waa, yàgg na nag.
Ma nga toog France jàpp ñàmburam. Léegi moom il se permet moom mun a def loolu yëpp te pare man damaa xam sax lu muy daw, lu ko teree ñëw toog ci réew mi. Moom mi ngi nii yor entreprise, nit ñi toog fayee ko wuñu, mu toog jàpp ñam na gérer loolu te bàyyi mbiru réew mi. C'est-à-dire que fii dafa am nit ñoo xam ne entreprise buy dajale 10 nit mënuñu koo doxal. Wallaay, c'est-à-dire que moom Walfadjri la nekk, benn moment mu génn fa, Youssou Ndour dénk ko Futurs Médias. Mu ne fa ba dem ba Futurs Médias développé, mu jàpp na xëñ na moom la. Ñu génn fa berse nii fu bopp ma nga noonu, mënuñ dem ak moom fenn, yore ay arrières yu ëpp un an, jéemuñu ci dara, te malgré tout ils avaient tout. Soutien état, soutien wu ay opérateur économique, ainsi de suite, te mënu ko développer.
Homme d'affaires.
Yow koo xam ne bu ñu la joxee société mënoo ko développer, yow yaa xeete bu ñu la joxee rek foo jëm?
Fat nga jëm.
Billaay, souvent xam nga da ngay gis ay nit ñoo xam ne ñu ne voilà, Sonko ak Diomaye mosuñu yor société, te ñoom société yi ñu yor doxul. Billaay, c'est que ndeyaa réew mi moo nekk réew mu doy waar boo xam ne ku nekk mën ngaa wax la neex. Ousmane Sonko nit la, am na droit à des congés bu ko soxlawee. Bu jëlee jours yi la mu cay def, kooku moom la concerné.
Thierno waxul lool de.
Waaw, mais ñoom
Thierno daal nee na lii ab provocation la te Ousmane dafa bëgg a pousser le président Diomaye jusqu'au bout, sës ko daal ba ci miir wis bi.
Par rapport à quoi?
Lii kenn te tamit daf ko dafa chercher daal di ko humilier.
Ku muy humilier?
À Diomaye loolu la, il cherche à humilier Diomaye, voilà. Lii daal volonté la de provoquer le président de la République.
Comment ñoom Ndeya, Un congé, c'est un congé.
Ousmane daal congé bi neexul gars yi.
Bu fekkee man su ma ñëwee demander sama patron congé, dafa fekk dama ko bëgg humilier wala dama ko bëgg sës ci mur bi, ah non, ça c'est autre chose. C'est que mooy li ma doon wax sànq suñu sujet bu njëkk bi. C'est-à-dire que Ousmane Sonko moom jëmmi débat la.
Congé bi de jur na débat.
Mais congé, mais ndeyaa nag, c'est que réew bi Sénégal, billaay wallaay daal, dem kañ lañuy war a waxtaanee congé nit? Allah, est-ce que xam nga ne gouvernement yi fi jaaroon, chaque mois d'août dañuy dem congé ñoom ñëpp.
Te duñ ko yëg.
Assemblée nationale.
Waaw, man reprendre yow.
Député yi barki démb lañ jógee congé. Est-ce que dafa jur coow? Léegi ñoom bu ñu demee congé, dañoo manqué autorité, dañoo manqué réew mi respect wala nangam. Wala Ousmane Sonko bind en conseil des ministres, moo mu leeral lu officiel la. Mënoon na ko bañ a annoncé, kenn du ko xam. Mënoon dem jël congé bi te kenn du ko xam, ndax ay activité ministre xëj na waa ministère ba duñ ko gis. Mais nag, mais Ousmane Sonko, li mu leen bëgg wax mooy comme moom dañ ko fal, dañ ko nommé, mu war di xëy di liggéey chaque jour. Mais bu waree toog 3 fan, 4 fan liggéeyul, mais il faut mu demander permission.
Am na ko ma dégg mu wax ni kon daal dafa mel ni conseil des ministres lañ ca wax lépp, gars yi daal congé bi rek lañ jàpp.
Mais depuis quand la jëm nit war a demander congé mu war a nekk un débat dans ce pays? Ndeya, c'est que Ousmane Sonko, yàlla ko Yàlla gën a suturaal. Xamul tax su feebaree information la, su wéree information la, bu demandé congé information la, bu guddee wàcce lu c'est que lu mu wax, lu mu def information.
Su noppee information la.
Voilà, léegi nag ni ko mel noonu bu amee, dañ koy ñaanal Yàlla musal ko ci yenn yi.
Xam naa ci tekki tekkaaral Jomaay bi sax lay dikk, parce que wax tamit jur na ab laaj ci jamono ci ak li fi jot a xew, critique yi nga xam ne ñi fare Pastef ña ngi ko koy def, ak i tamit supposé dispute bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci digganteem le président, est-ce que Ousmane Sonko, autant pour moi, ak i tamit débat bi nga xam doon na ko def sax ak journalistes yi, ba ñu nit ñi jàppoon ne daal par 3 mois wala par 2 mois wala par un mois dina am. Loolu tamit kenn gisatu ko ci, ba am ñuy laaj ne lan moom moo xew, wala loolu président moo ci mun
tontu. Xam nga man de xawma lu xew. Parce que man xam nga nit ñi moom bu leen neexee.
Voilà, tekki tekkaaram daal jor na coow.
Waaw, Diomaye de nature a été toujours quelqu'un bu calme.
Effectivement.
Daanaka Pastef ñi ko xam sax, xamuñu xamewuñ ko wax ju bari. De nature il est calme. Mu yor ay responsabilités yu bari nag fi mu toll nii ci réew mi. Xam nga coowal Ousmane Sonko Diomaye commencé wul tey. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yàgg nañu coow, ñu naan ñoom ñaar dañu am problème. Commencé wul sax bi ñu ñëwee ci nguur gi, bi ñu nekkee Cap Manuel. Dañ commencé na ñu ne ñoom ñaar déggoowuñu, ndax Sonko dafa bëggoon Macky pousse élection yi, ñu nekk candidat, Diomaye ne non, ainsi de suite. Fa la coow li commencé.
Coow li commencé wala ci loolu.
Ñu gis leen ñu génn ñëw defandoo seen point de presse, dem campagne yi, ñëw jël réew mi. Bi ñu jëlee réew mi, mu nommé ko premier ministre. Ñu daw tuuti, ñu ne ñoom ñaar dañoo am problème. Xam nga ñu ne problème mu lan? Ñu ne waa Ousmane Sonko dafa bëggoon ñoom Ngagne Demba Touré nekk ministre, Diomaye ne non, ñu xëccoo poste yi, ainsi de suite. Muy benn. Ñu toog ñu dégg fi sax commissaire Keita, ndeysaan, mu ne waa dañoo war a dem Touba. Diomaye naa ko yaay dem Touba, Sonko naa ko du dem Touba, bañ xuloo fa bañ xam yaa xam nga de.
Waaw, ba mu jur sax ñu kii.
Kon c'est-à-dire que nit ñi tout le temps ñoom ci seen diggante la ñu focaliser wu, ndax seen diggante mooy maillon faible bu projet bi. Ñoom xam nañu ko, moo tax ñoom fa la ñuy dem tout le temps di dóor.
Bu wax nga dëgg, bu yàqoo.
Parce que diggante boobu bu yàqoo, li muy yàq dafa bari. Et dégg baax ma lay wax. Moo tax ñi bëgg diggante bi am problème, ñoom tout le temps dañ ciy wax. Mais diggante ay nit ñuy liggéey mun nañ bañ a déggoo. Lu normal la.
Du ñàkk.
Mais pour man, Diomaye ak Sonko, li leen lié, ça va au-delà de la République. Koo xam ne da nga am doom tuddee ko ko, amaat doom tuddee ko sa yaayu ki nga ko yaayam, kon loolu xam nga lien familial bu dëgër taxaw na. Muy benn. Beneen bi, nee naa la ñoom Diomaye ñoo créé Pastef foofu, Ousmane Sonko ne kaay jiite ko. Xam loolu kóolute la.
Dëgg la.
Ñu war a dem a dem a dem ba yow nekkuloo candidat, nga ne Diomaye mooy sama candidat, nga baatal ko campagne, mu nekk président de la République. Nga ñëw mu soxla assemblée, nga demaat baatal ko campagne, jëlaat 130 députés jox ko. Xam nga kon bu ñemee ci cadre nit ak xel, da ngay jàpp ne diggante bii mënul am benn problème. Léegi nag problème du ñàkk, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, am na ñoo xam ne ñu ngi koy dox pour mu am.
Pour problème am.
Xam nga maa lay wax sama chronique bu lundi bi passé bële. Nee naa la Diomaye président daf ci am ñoo xam ne dañu gëm ne Diomaye dafa war am appareil politique. Yaa ngi baax ma la. Alors que Diomaye, posture politique am waru ko may mu am appareil politique. Loolu moom mooy dëgg, ndax ñi doon ñëw ci présidence yëpp dañuy andi appareil ñëw jël nguur gi. Diomaye yorul appareil, nit moo yor appareil ne ko kaay dawal ko. Noonu la demee. Mu jël ko léegi def ci biir Diomaye président. Dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ne Diomaye dafa war a am appareil.
Dawalal.
Léegi nag ñoom da gëm, dañuy koy gëmloo wala dañuy wax ne le problème li tax Diomaye mënul jubóog presse bi, lu tax mënul jubóog askan bi, c'est Ousmane Sonko. Te boo dégloo presse bi, ñenn bu ñuy wax da nga koy dégg ci seen biir wax. Que ne Que ne voilà, war nañoo mën a waxtaan ak presse bi ba nga xam ne dinañ mën a jigo ci état bi dem ci état bële.
Amul problème.
Pour ñoom problème bi Ousmane Sonko la. Ñiy wax loolu nag waxuñ ko parce que intérêt réew mi la, dañ koy wax parce que seeni intérêt la. Ndax ñoom fii ak ñu ngi fiy nekk, xam nga mën nga manipuler benn nit. Mais mënoo manipuler ñaari nit.
Déedéet. Surtout koo xam ne xam na leen.
Léegi ñoom Waaw, su nekkee nag réew mi dafa am ñoo xam ne réew mi dañ ko dénk Diomaye, mais dooleel Ousmane Sonko ba nga xam ne daanaka Diomaye lépp lu muy def war na cee mën a yëgoo ak moom pour manipuler ko dafay jafe. Léegi ñooñu nag loolu lañ bëgg, dañoo bëgg fissure boobu am. Ñooñu ñooy bëgg problème am.
Diviser pour mieux régner.
Léegi ñooñu nag gëmloo nañ ko ne ko xam nga commencé na leer. Lii ma lay wax ni ma ko waxee yàgg na, mais commencé na leer.
Man Diomaye mooy As.
Xam nga As nee na As mooy Diomaye. Nga gis ñu naan dañuy def ay mouvement pour protéger Diomaye, mouvement autour de Diomaye. Loolu la ñu gëm. Pour ñoom fekk 2029 Diomaye mën na fay séparer Ousmane Sonko, ñu wutal ko fi appareil politique, maanaam Diomaye président continuer di exister. Diomaye président bu continuer di exister, dinañ dem waa APR yi nga dégg nii, nga xam ne déggatoo ci kenn, nga xam ne nguur gi la ci lañ nekkoon, gelé nañ seen activité, ñoom ñëpp dinañ ñëw tafu si.
Ah, bokk ci ko.
Àndaale seen base politique.
Ànd ak Diomaye.
Waa PDS ya ñëw, parce que dañu naan Ousmane Sonko mooy problème bi, ñu ne écarté nañ ko, léegi ñoom dañuy dem greffé wu ji Diomaye, ñu ne ko loolu mooy appareil bi. Boo defee nag ils vont dinañ jéem a tudd ne projet bi la ñuy doxal, dinañ continuer reddition des comptes, dinañ jàpp gauche droite ainsi de suite pour wane ne mbir mi du Ousmane Sonko mais philosophie la. C'est comprendre ba li ma lay wax, yooyu la ñuy teg. Léegi nag dinañ ci àgg wala duñ ci àgg, loolu ci kanam lañ koy xam. Mais Ousmane Sonko comprendre na jeu boobu noonu, moo tax tout le temps mu leen di teg tànk. Noonu nga ko mën a tuddee en fait, di leen teg tànk. Parce que Diomaye, man li ma gëm, dama jàpp ne c'est une personne réfléchie, intelligente. Jàpp naa ne xëñ na bu fekkee dama ko nattee sama bopp rek, te jàpp naa ne sax moom ma gën a intelligent xëñ na, mais man sama bopp su ma ko nattee sama bopp rek, man nit mënul dugal sama bopp bi ne Diomaye mun naa dem sans Sonko. Moom nag bu fekkee dugal nañ ko ci boppam, bu ko gëmee kooku moom la, c'est sa responsabilité. Mais loolu mënul nekk, impossible la tudd. Ñaar ba ñetti conséquence moo ci nekk tey bu ñu demoon def ko.
Ban ak ban?
Bu ñu ko defee, mooy Sénégal moom fii ba 2029 day naan tekk taxaw, dootul dox.
Ah bon?
Waaw.
Bu par exemple.
Tey ñoom ñaar bu ñu amoon problème, ba Ousmane Sonko génn ci gouvernement bi, ñu ne ñoom ñaar def nañu nii, séparé wu nañu. Réew mi moom kaa ma xamal leen moom ci lay taxawee ba élection ñëw présidentielle. Ndax xam nga lu tax?
Lu tax loolu?
Ousmane Sonko moo yor assemblée. Yaa ngi dégg bàyyi li ma lay wax.
Moo battre campagne, ça c'est vrai.
Li dal France mun nañoo dal. Premier ministre bu mu teg bu ñuy assemblée ñu daaneel ko. Dañuy supposer quoi, dañuy wax Ci conséquence la ñu nekk.
conséquence, waaw, ci conséquence.
Li dal France mun nañoo dal, premier ministre bu ñu teg bu ñuy assemblée mu daaneel ko, motion de censure.
Kon seen xuloo moom.
Beneen bi nga xam ne mooy sës rëkk te këng, mooy que ne Diomaye moo dul mën a gouverner ti. Xam nga lu tax dootu mën a gouverner? Du nit ñi mu soxla du leen am, du am bouclier bi ko Ousmane Sonko di servir, te pression bi muy jot, chantage ak nangam dina ñëw ci moom ba nga xam ne daanaka moom yëlëb nguur gi dem sax moo koy gën a daanaka. Yooyu mooy conséquences yi. Kon ñi nga xam ne dañuy œuvrer pour lii Xam nañu ko, seen intérêt la ñuy teg ci kaw conséquences yi.
Mais loolu, est-ce que ñoom xam nañu conséquences yi?
C'est qu'il faut nga xam ndeyaa réew mi ni muy doxee.
Et les Sénégalais donc?
Les Sénégalais seen yoon newu ci. C'est des politiciens classiques yàgg nekk fii, ñi koy théoriser ñëpp mën naa leen wax. Xam naa la ko fii keroog tuddal naa la nit ñi ñu ngi koy jiiñ Aminata Touré, ñu ngi koy jiiñ Abdourahmane Diouf mi, ba ci Bougar Diouf mi ngay gis muy agité di poste def nangam nangam, maanaam maillon faible yi la bokk. C'est-à-dire que ñoom ñooy agiter débat bi ci internet bi, mais ñële dañuy nekk derrière tout le temps di kii. Xam nga Aminata Touré ak Abdourahmane du réeroo wuñu. Keroog ba mu ndajee dem na fekk ji ko, seede na seede ci moom seede yu baax. Ñooñu ay politiciens lañu.
Aminata Touré, nee nañ bu mu ci âge yi Landing Savané la njëkk a milité. C'est-à-dire que c'est des politiciens, bokkuñu ak esprit waa Pastef. Waaw, bien sûr, dañuy ànd ak ay parti politique, di xuus ci ay parti politique, di xuus ci ay parti politique ba agsi. Xam nga tey Aminata Touré, li ñu koy waxal nii, bu fekkee dëgg la, nga foog yow mun ngaa génn ci nguuru Macky Sall y a même pas 5 ans, war fi mën a cuubu ba changer fi ba mën a ñëw taxaw fii. Loolu daanaka nit ko ko mën mooy que ne pexe rek lay doon.
Ah mais voilà, est-ce que demul benn instant mu bokk idéologie ak waa Pastef?
Non, bu bokkee, gis nga, ba bokkee idéologie waa Pastef, munoo def nii ak Ousmane Sonko.
Non, deful nii xanaa nag.
Ndeya, dama lay wax.
Ah.
Yaa ngi dégg? Abdourahmane Diouf mësul ànd ak Ousmane Sonko. Bi ñu demee defar Yewwi Askan Bi, xam nga waxoon naa la ko keroog. Bi ñu defee Yewwi Askan Bi, ñoom Yewwi Askan Bi doyu leen, dañoo dem def Aar.
Waa Aar, waa.
Ba Aar tasee, dafa taxawal boppam. Bi mu xamee ne mënul dem, mu dem dugg coalition Diomaye.
Awale. Dañ neen dañ koo seeti waxtaan.
Wax dëgg la, am problème, dañ ko seet si, mais c'est-à-dire que nekkul woon maanaam option numéro un, doon option am.
Waaw, doon.
Dañ ko seet si. Te gis nga seet si boobu, bu fekkoon Sonko mooy candidat bi, du ko jàppale, ndax musul juboo ak Sonko en fait. Léegi nag dugg na ci biir, ñu ngi yor poste. Xëñ na moom li mu jugee, xëñ na Jomaay yi mu ko dikk, ndax ci ay xibaar jot nañu ne voilà, Jomaay diggoon na ko sax ne ko da koy jox affaire étrangère, ñu ne Sonko moo bañ. Sonko moo bañ, te nee nañ sax Sonko moo ko waxal boobu ne ko président dafa ko ñu yóbbal affaire étrangère, mais j'ai dit non. Yaa ngi dégg, xibaar yi mi ngi circuler, on en reçoit tellement et que voilà, après ngay toog di utiliser sa xel di dem. Xëy na yooyu mun na tax mu ne léegi comme kii su ma ko toppee moom dafa ma nar a écarter, naa dem tafu ji ci Jomaay. Mais Jomaay dafa yorul levier politique bu nit di tafoo ci moom.
Waaw, bouclier beeg.
Non, yorul levier, c'est que ndeya.
Appareil politique bi moom.
Yoru ci dara.
Ousmane na ko yor.
Jomaay fu mu dëkk Njaga Ñaaw. Ba mu leen laajee commune ba, dañoo lànk waa Njaga Ñaaw, te waa Njaga Ñaaw ñoo ñu ko gën a xam xëj na. Kon buñ ko joxee Sénégal, dafa fekk ki ko choisir la moo ko tegal jamono boobu. Ndeya, maa lay giñeel ci Yàlla ne Ousmane Sonko boo xoon Ndeya mooy sama candidat, yaa doon président de la République.
Waaw, loolu leer na.
Moo ko yoroon nii.
Appareil politique.
Ku yaakaar ne da nga ciy contribuer parti politique, Diomaye président, ainsi de suite, machin, ku mun a doon.
Abdourahmane Abdourahmane keroog ni mu waxee.
Ku yaakaar ne Ndeya, Abdourahmane parrainage mënu koo jàll. Ndeya, c'est que nit ñi bu leen, c'est que dafa am nit ñoo xam ne da ngeen leen def kilo.
Nee na suñu mandat.
No, xaaral, dafa am nit ñoo xam ne da ngeen leen peser kilo te matuñu xaaju genn wàll libre ci politique. Politique dafa am ñaari nit ñu koy téye. Dafa am koo xam ne dafa am base populaire. Kooku bu jàngeek bu jàngul dafa am légitimité. Dafa am koo xam ne ci rajo ak télé yi la yem, amul benn base, ñaari nit toppuñu ko, mais rajo ak télé yi moom fu ñu jógee moom la ñuy woo. Yooyu daf ci am, mooy ay ñoom Mame Mbaye Niang, ay ñoom Abdourahmane Diouf, ay Thierno Bocoum, ainsi de suite. Mënuñ laa andil ñaari nit, mais mën nañu occuper espace public bi yëpp.
Public bi.
Yaa ngi dégg bari ma la, te ñoom ñooñu sax dañoo nekk en perte de vitesse, ndax chroniqueurs yi dañ leen damee le pion. Est-ce que yaa ngi dégg bari ma lay wax? Ñaar ñooñu ñooy composé politique, ki lay andil mbooloo ak ki lay layal ci média yi. Diomaye président, gisoo fi ko am mbooloo. Aminata Touré bi mu nekkee super ministre de la justice, super premier ministre, Grand Yoff gi la njëkk a milité, ñu Khalifa Sall duma ko, mu wutali Kaolack, ñu duma ko fa, mu ñëwaat toog jàpp mun laa wax ne fii mooy base am, waxatu ko. Te fii la njëkk a réclamé Grand Yoff gi ñu toog nii.
Grand Yoff.
Fii la njëkk ne mooy base politique am. Bi mu ñëwee, Khalifa ne ko xalaa xalaa Manir Badio, xalaa xalaa doo fi jaar. Mu wutali Kaolack, ne Casamance la dëkk, woote woo fa, amu fa dara. C'est-à-dire que c'est des poids plumes, amuñu nit. Ñooñu noonu bu fekkee ne ñoo fi nekk te nanguwuñu topp idéologie bi nga xam ne moom la Pastef dessiné. Léegi nag ñoom dinañ wax wax bu mel noonu, ay justice, ay lii, dinañ wax wax yu mel noonu, mais dañ koy nuru nuru lu duñu ko. Bu fekkee ñooñu noonu ñoo nar a wër Jomaay pour di nekk ci nopp bi, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba moom mu jàpp ne xëy na lii mun na ko def, dañuy wax rek. Un appareil politique, même boo yoree nguur, entretenir ko mënul nekk.
Waaye léegi Ok, waaw.
Gis nga Macky Sall. Muy Macky Sall, muy Ablaye Wade, boo maa ne la ñaar yëpp. Ablaye Wade dafa ñëw def soppi am dem deuxième tour. Mu soxla grande coalition, mu dem jël ñu Moustapha Niasse, ñëpp ñëpp, gars yi yëpp dajale ñëw. Gis nga bi ñu demee nguur, 9 mois la def ak Moustapha Niasse, xaw ma 11 mois, écarté ko.
Écarté ko.
Commencé na defar boppam politiquement. Noonu la ñuy def. Gis nga Macky Sall bi mu ñëwee, dafa dem Xooli ñoom Moustapha Niasse, Benno Bokk Yaakaar, ainsi de suite, teg nangam pour mu def fi ñaari mandat. Dafa téye, il a fallu mu téye Benno Bokk Yaakaar. Macky 2012 bi nga xam ne moom la demee woon ba am jàll deuxième tour, daanaka ñooñu moom faaleetu leen woon sax, ndax ñooñu fi mu toll nii moom, comme Diomaye président bi nii rétrogradé na, am na coalition bu gën a mag. Léegi nag maanaam kii la woon, épée de Damoclès la woon ci boppam pour mu téye leen fi 12 ans. Moo tax lu nekk def na ko pour téye leen fi, parce que moom ci boppam mënul am appareil bu ko téye ci nguur gi. Léegi nag ñoom, bu fekkee ne Diomaye bi nga xam ne dafa ñëw ci pouvoir bi ak Pastef, su Pastef reculé bàyyi ko, dina am ñu dese, ah, parce que am na ñoo xam ne ay pouvoiristes lañu, dina am ñoo xam ne nañ bàyyi Pastef dem ànd ak moom. Yaa di baal ma, ñooñu bu leen téyee, da koy booleeg miettes yi gars yi di andi. Après nag bu ko defee nag Diomaye nag moom fi mu ne après day wàcc yoonam, day tijji buntu transhumance.
Parce que Abdourahmane, xanaa déggoo ko ci waxam.
Day tijji buntu transhumance.
Nee na ñiy transhumé.
Waaw, gars yi daw ñëw.
Voilà, ñiy ñëw, affaire yooyu.
Boobaa Diomaye commencé na wor serment, maanaam commencé na wax jëf noo xam ne sénégalais yi gisuñ koon ci moom. Soo tijjee transhumance, parce que transhumance boo ko tijjee rek da ngay commencé protéger ay nit, ndax yaa woote sàcc si wuyu yëpp dinañ ñëw wuyu si la pour nag seen forfaiture nga mën ci dëgg sa tànk. Boobaa Diomaye moom dafay commencé di fonctionner comme Macky Sall.
Voilà, conséquences yaa ngi nii.
Waaw, loolu day commencé comme Macky Sall, maanaam après nag problème mu légitimité day posé wu, te problème mu légitimité boobu noonu dafay am guerre entre les institutions. Li may wax nii yëpp nag film la, parce que àgguñ situation dañ ne bu ñu demee ci lii fi la ñu mën a yóbbu, mais j'espère que Il est assez intelligent, il est assez mature pour lam ñu doon wax ci discours mi mujj yi, maanaam fi mu toog nii deful dara pour toog fi.
duñ fa yegg. Waaw.
Te du def dara pour rester fi. Tant que mu ngi gëm loolu mu nekk ci boppam, kon du dévier ci yoon. Muy benn. Beneen bi, dama gëm ne man, yow, keneen ak keneen, laa mi ñu saalo bi nekk ci studio bi ak keneen ak keneen, ñu dama gëm ne ñun ñii ñëpp kenn gënu cee bëgg Diomaye Sonko. Ndax def na ci ñun lu ñu defut. Am nañ doom tuddewuñ ko Sonko, mu am na doom tuddee ko ko. Amaat doom tuddee ko yaay Sonko. Kon jàpp nañ ne bëgg na ko. Nañ waxante dëgg dong nag. Diomaye avant ñuy ñëw au pouvoir, man daanaka nit ñi nga xam ne xam naa leen, ñuy wax, ñu xam ko, ñuy waxtaan di ko tudd. Dañoo wax naan Diomaye moom dafa mel ni Sonko sëriñam la, parce que daf ko gëm.
Daf koo gëm.
Waaw, loolu nag nit mënoo àgg moom foofu ba pare, après ay nit mën a jóge fee ñëw di yàq.
Te wax na
moo tax man dama gis nga mbir mi.
Xeex naa 10 ans pour mu nekk ci
Exactement. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu am problème, ñooy wax yaa problème, yaa problème, yaa problème. Mais man su ma jàppee sama bopp donc damay xam ne, damay gëm ne y a aucun problème, parce que dama jàpp ne man intelligence ak xel bi ma am te ëppale wu ma ko ko. Man su ma nekkoon ci posture am, yiñ may wax ni yëpp dama ko gëm. Léegi nag nguur nag, le pouvoir rend aveugle. Moom Abdoulaye Wade wax na ko, le pouvoir rend fou. Ku ko yor munoo xam noo ciy defee. Bu nekkee dafa àgg ci stade boobu nag waaw.
Te am nañ yaakaar ne du fa yegg xanaa.
Loolu la ñuy jàpp.
Voilà, parce que diggante boobu moom, voilà.
Man de loolu laa jàpp. Loolu laa jàpp et que gëm naa ne mën na def mandat.
Ñaanu yaay Fatima bu ñu.
Waaw, non, yaay Fatima dafa baax sax. Yaay Fatima li mu wax imam dafa baax.
Li mu ñaan.
Non, yaay Fatima li mu wax imam dafa baax. Li wax imam dafa baax, c'est-à-dire que mën na ko wax sax lu gën a garaaw la te dëgg lay doon. Un imam bu toog ci télé yi di wax yi ngay wax yow déjà, comme aaye bi nga xam ne man daanaka ci son yi bu laa ko jàngee, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Daanaka Ousmane Sonko moo koy wax ba mu mujj ko mën sax. C'est-à-dire que bu nekkee yow imam bi, yow mënoo solo aaye boobu rek, yow problème la, ndax fi la taxaw semaine passée mu ne Ousmane Sonko bindoon na lettre de démission am ba naanam, te wallahi azim mënul koo gis, mënul gis ko ko gis.
Ci Yàlla.
Léegi boo taxawee kooku nag, yow ay nit di œuvrer pour séparer ay nit, nga ne ku ko séparer Yàlla boo ko fekkee. Ah mais bien sûr, diine l'islam bi tey ku ko nar a daane Yàlla boo ko fekkee.
Waaw.
Léegi lu ñu wax, dañoo war a ñaan Yàlla gindi leen. Ñooñu Yàlla mënul ci ñoom dara, ndax mbonte ak soxor moo jugo ci seen ki. Sénégal gépp ñoo war a xëy di ñaan ñi ñaan ñi ñuy ànd.
Ñuy ànd.
Ñoom ñu xam ne ils sont condamnés à être ensemble.
Loolu la El Malick Ndiaye wax.
Non, man loolu ndey ma la ko wax fii ëpp na 3 weer. Bi ñu njëkkee wax problème bi, dama ne Bi ñu ko njëkkee wax laan la ñun Ousmane Sonko mu koy neex mu koy naqari, saaga nañ mi sax ci internet ba doyal commentaire yi.
yàgg nga ko, yàgg nga ko.
Man leen mu koy neex mu koy naqari.
Dañoo war a
day ànd ak Jomaay, ndax xamul tax ñun xamuñu Jomaay, moom la ñu dénk. Daf ñu ne kii maay moom mooy man.
Dëgg la.
Ñu soog koy ne ko ah kon ni nañ la jox.
Moom moo ma gën a jub sax.
Exactement. Kon mënuñoo toog fii ba tey ñu ne non, kii du moom, kii du kii, ba ay nit war a jóge fee naan As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. Depuis kañ la Jomaay neex a àndal bañ naan As mooy Jomaay, Jomaay mooy As? Jomaay bi ñu ko fi jàppee ci poste ak bi mu def ci magistrat, ñu tëj ko kaso, da nga mosoon gis ku ne maay Jomaay, Jomaay mooy man? Ousmane Sonko ca kaso ba la toog ne maay Jomaay, Jomaay mooy man. Boobu As fan la ne woon moom? Gis nga réew mi nañ ci def nii, gis nga.
Ndeya, am loo xam ne bu ñu ko mënoon wax dinañ ko wax. Mais am loo xam ne mënuñ koo wax.
Voilà.
Waaw.
Am na solo Modou, bu baax a baax a baax. Ñu daal nag jàll suñu beneen actualité, dikk nag ci convocation Pape Malick Ndour. Modou, Pape Malick convoqué waat nañ ko. Am na nag ñi xamal que ne daal dëgg la, maanaam ci njëlbeen ba xamuñ woon exactement la nga xam moo tax ñu woolu ko, mais xibaar yi daal ci réseau yi ñu ngi wër que ne daal mbirum Prodac moom moo tax ñu convoqué. Mais Modou, li ci mën a jàpp daal mooy Pape Malick Ndour, convocation yi mi ngi bëgg a bëri. Amaan nag justice moom à part la lam sentir moom lay def. Mais Pape Malick Ndour, woote yi mi ngi bëgg a bëri, Modou.
Waaw, xam nga ne Ndeya, xibaar yi génn la wéragul. Moo tax mënuñ cee sori. Man dama jàpp ne convocation Prodac xëy na jarul arrêté ak dik. À moins que ñu amoon xibaar yoo xam ne ñun amuñu ko. Pape Malick nag dafa rëcc ci li mu waxoon fa déclaration politique bi defoon. Boobu daf ci rëcc boobu moom li ko sauvé moom ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, dafa am yoo xam ne nag kenn mënu ko wax ci média. Mais quand même comme woolu nañ ko. Bu demee dinañ ko laaj. Ay avocat bu ñu génnee. Ndax jamono bi ñuy wax amagul benn information, ay rumeur ngay dégg, mais jàpp naa ne mbiru Prodac da nga koy convoqué mu ñëw répondre.
Xanaa.
Voilà, xëy na bu nekkee dafa am ba dañu war ko ci arrêté, xëy na kon gars yi téye nañ ci loo xam ne vraiment lu doy waar la. Mais bon.
Li ci mënti am daal dina leer.
Waaw, xëy na fii ak suba dinañ ci xam dara. Et que bu ci ñëwee, comme ñu ngi préparé plateau fële ci esplanade stade bi.
Effectivement.
Bu ñëwee, bu amee yoo xam ne am na yu ci yu xibaar yu wér yu ci génn.
Voilà.
Yoxe ci suñu xalaat, mais Pape Malick moom, depuis fan yii yëpp moom boo xoolee sax daanaka nangul sax fës ci média yi, dafa taxawaat jàpp ndax xam na ne dafa def affaire yu grave te yoo xam ne yi ko ci génne xam nañu ko.
Waaw, la mu wax moom garaaw.
Waaw, lu grave la et que li ko ci génn, li ko teree dem kaso xam nañ ko. Voilà, xëy na dafa tombé benn situation mu favorable ko rek. Voilà, mais bon.
Léegi comme ni nga ko waxee, xam naa suba incha allah foofu la ca parking Stade Léopold Sédar Senghor bu 17h jotee dinañ fa amal li nga xam moom mooy ab direct ànd ci Modou Diouf.
Baye Assane.
Baye Assane Mesere, Oustaz Sylla topp, voilà.
ay Moussa Mbacké Sylla ak ñeneen soin voilà. Intervenant yi dina bari bu soobee Yàlla.
Dina bari incha allah. Kon xaar leen ñu foofu la ca parking ba bu 17h jotee.
Incha allah.
Modou, kon dañ ñëwaat ci loolu suba incha allah, évolution dina am ak yeneen i mbir yoo xam ne sax du ñàkk évolution dina ci daal di am. Kon nu ñu dem ca
Lat Diop.
Provisoire bi nga xam ne Cour suprême accord may na ko ko ginnaaw parquet général appel bi nga xam ne dugaloon na ko, pourvoi bi nga xam ne dugaloon na ko, Cour suprême daal di koy rejeté, jox dëgg Lat Diop ginnaaw ba ko juge bi ordonné à ce que ñu ba ko.
Waaw.
Lat Diop.
Xam nga Waaw, Lat Diop daanaka juge bi waxoon na depuis mois de mars que ne nañ ko takkal bracelet électronique.
voilà. Waaw, ñu ko baax.
Xam nga bàyyi bokkul ak.
Bracelet électronique, man yegguma sax foofu.
Waaw, xam nga.
Voilà, du lu liberté provisoire kese.
Xam nga souvent nit ñi dañuy utiliser ay jeux de mots mel nangam. Xam nga Ndeya, comme waa ji Ndoye ni ñu ko takkalee bracelet, ni ñu ko takkalee woon El Malick Ndiaye. Dafa am mbir yoo xam ne dañ ne yoon dafa war wuti ay bracelet. Ñu ne comme kaso yi dañoo bari nit, am na mbir yoo xam ne boo amee ay garantie de représentation wala délit bi nga def délit mineur la, ñu ne nañ lay takkal bracelet nga dem nga toog sa kër.
Nga dem toog sa kër.
Lat Diop daanaka li juge bi motivé ci décision am, daanaka defal nañ ko yóbbu sous résidence surveillée ndax warul génn buntu këram. War nay dem di signer ci juge bi, voilà, warul wax ak kenn ku nekk ci dossier bi, voilà, et que passeport am da ko war a joxe, ainsi de suite, maanaam. Dañ koy bàyyi mu dem toog këram.
Mu dem toog këram.
Loolu nag xëy na boo amee ay garantie de représentation ci nga koy am. Mais quand même loolu wàññiwul dara ci liñ lay toppee. Foo si nit ñi ñu xam loolu, wàññiwul dara ci liñ lay toppee. Procès dina am, di nga dem nga layoo. Léegi nag décision bu juge bi jëloon la, cour d'appel jël ko depuis mois de mars. Léegi nag Cour suprême moo ne moo dëggal décision boobu noonu.
Nañ ko bax.
Voilà, bon, mais bu kenn jàpp ne voilà Lat Diop set na wecc, te ñi ànd moom loolu la ñuy commencé wax ah. Waa set na wecc, kenn toppeetu ko dara, c'est pas vrai.
La moo dañu koy jàpp boobu.
Mënoon nañ ko bàyyi sax bañ ko takkal bracelet, placé ko sous contrôle judiciaire, parce que dafa am ay garantie yu mu joxe ñu le temps enquête bi koy. Ndax aussi nit ki dafa am détention boo xam ne ci nga ko mën a téye. Au delà de ça mënatoo ko téye. Te daf ci am ci délit yoo xam ne voilà daf ciy appliqué wu. Mais bon, comme loolu la juge bi wax, comme ñun ay légalistes la ñu, dañuy nangu lu juge bi wax.
Deuxième mandat de dépôt Moustapha Diop. Ginnaaw Voilà, Tabaski Ngom.
Ñu ngi ko doon xaar mbiru Tabaski Ngom. Xam nga Moustapha ñaari dossier la yore. Boo xoolee assemblée sax ñaari mise, ñaari Levée immunité parlementaire lañ ko defal ak ñaari mise en accusation. Dañ ko jëloon ci affaire Covid.
Covid, waay.
Affaire Covid, daanaka ñi ci laale yëpp ñu ngi ci kaso bi, ci cabinet boobu noonu, ci mi ngi koy tudd, ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Waxoon nañ waxi commission, bon, commission ne wuñu ba fi mu toll affaire yi mu ngi wéy. Génne nañ ko, déglu ko ci mbiru Tabaski Ngom.
Tabaski, waay.
Mbiru Tabaski Ngom, xaalis boo xam ne la Tabaski jël na ko ci keesu fu mu ne woon ne Moustapha la ko lebal.
Moustapha.
Yor na ay preuve am ak nangam ak nangam. Xëy na bu juge bi amuloon lu tey te du ko place waat sous mandat de dépôt ci dossier boobu noonu. Moustapha nag moom moo téye boppam kaso.
Kon bu cautionné.
Na fay.
Bu fayee ñu bokk mu ñibbi.
Na fay. Bu fayee fii 300 millions la, fële nangam la, na ko joxe, après mu demande liberté provisoire. Loolu kese la.
Ah, est-ce que xale xaalis yor na koppar googu wala?
Ndeya, gars yi ñoom ñëpp yor xaalis. Dañuy xam li ñu naan sàcc nënd ak semmiñ la. Sàcc nënd yomb na, mais tëgg ko moo jafe.
Ah, mais Mour, boo yoree
Xam nga nënd boo ko sàccee fii moom, foo ko tëgg jàpp la.
Waaw, loolu de am na.
Ñemuñ ko génne. Ñoom ñëpp yor, gars yi yor nañ xaalis. Ndeya, gars yi yor nañ xaalis, mais dañ ko ñemeetul a génne. Loolu rek la, mais na dem mu fay. Léegi nag am na yoo xam ne boo ko génnee ci xaalis, gars yi nañ ne ah, kii ndeke li ñu ko doon jiiñ dëgg la. Ñoom Farba loolu leen sonal.
Xale.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga génnee 400 milliards pour caution.
Ñoom ñaar.
Bari.
Trop kay.
Waaw, léegi nag voilà, na dem après, voilà. Mais ñëpp xam nañ ne ndaw soosu moom, c'est vrai que def na erreur.
Tabaski.
Mooy alal boo moomul, bu ko leb, bu ko joxe. Mais quand même wax na fi mu ko joxe et que voilà, et que plainte lay def Moustapha, plainte boobu moom la ñuy instruire, da ko war a jox xaalisam. Bu ko joxee mu remboursé, peut-être moom mu mun cee am bénéfice, bénéficier wu ci liberté wala bu ci am peine bu Bu yemamaay lay doon aussi.
Bu yemamaay.
Voilà, ñu jàll ci beneen étape.
Voilà.
Mais ñoom dañoo war a génne seen xel ne mën nañ def pression politique ba génne ci kaso bi. Fii ki fi ëpp def pression politique Farba la, te ba léegi mënagul génne kaso bi.
Waa Farba.
Lat Diop nag tout dernièrement newoon na ci tamit.
Pression bi
Léegi nag yii xam naa ñoom bu ñu génnee kaso moom, waa rappel à l'ordre moom dootuñu am manifestation moom.
Kon dugaluma leen woon sax ci la huit.
Waaw, bu gaa yi génnee kaso, gaa yi dootuñu am ndax seen marche yëpp libéré, libéré diw la, libéré diw, libéré diw.
Ah, nga jàpp ne kon ñoom.
Ah.
Lépp.
Lat Diop, bu ko juge bi ne ma nga këram sous bracelet électronique, Lat Diop dina fi nekk di joxe xaalis naan nañ marche naan libéré Lat Diop?
Déedéet. Ci loolu. Voilà, léegi ñu jàll nag, gagner du temps ak mbirum Thierno Alassane Sall. Voilà, wax parce que ñu dikkaat na ndax démb moom moo nekkoon ganu Pape Ndiaye. Nag lu jëm ci mbirum ba léegi mbirum ASER ak AEE Power EPC, maanaam Modou, ci gàttal daal, xam naa ne bu ñu doon fal ambassadeur ci benn mbir, xam naa Thierno moom la ñu ASER la AEE Power EPC.
Ci ambassadeur Ambassadeur en dénigrement.
Voilà, la ci mënti am daal mooy que dem nañ sax ba ci biir ñu ne ci plainte Pape Mahawa Diouf bi, dans les normes AEE Power EPC moom moo waroon na plainte, voilà, ainsi de suite.
Mais dossier Pape Malick, Pape Mao.
Pape Mao, parce que 37 milliards yi mu wax.
ASER. ASER bëgg na constituer wu partie civile, juge bi bañ, juge bi moo bañ ne ASER mënul, voilà, mënul. Xam nga Thierno, yaa ngi wax. Mais man li ma gën a intéressant, li gën a intéressé ci wax ji mooy biñ ko laajee mbiru ONAS.
Waaw, ONAS, waaw.
Li mu jox, comprendre nga ko?
Non, comme déglu naa ko nag, mais malheureusement.
Waaw, mais non, Wax ma déglu woo ko, dama ne xam comprendre nga ko, xam naa ne déglu nga ko.
ASER bi moom laa gën a comprendre.
Waaw, ONAS moom li ñu jox kenn xamul la, te pourtant moo ko yëkkati woon de. Moo ko yëkkati woon, coow ci def ci ay point de presse.
Développé na ci.
Wax Cheikh Dieng, mais gis nga bi ñu ko convoqué section de recherche, Thierno ca la gëjee wax ci dossier boobu noonu. Gars yi dañuy wax ne rek, gis nga ndeyaa, gars yi seen malaanu député la ñuy yor pour di jalgati yoon. Moom daf koy def, Pape Djibril Fall da koy def.
Pape Djibril, waa.
Xam nga tey xëy na wax waxi arrêté te gisoo fenn fu état communiqué wala ministère communiqué ci arrêté boobu noonu.
Gisuma benn Maa ngi doon la laaj sax ba xam munu ci am lenn.
Waaw, mais Dafay sol malaanu député am pour di mën a wax yenn yi. Thierno noonu lay def. Mais Thierno li muy def ni tey, man su ma ko defoon dañ may jàpp. Ça waaw, xamul dañu may jàpp.
Lu tax?
Parce que pour man Thierno dafa def yoo xam ne diffusion de fausse nouvelle la, ndax xamul ndax yow nga jóge fii nga ne projet bi déjà. Thierno, li njëkk a gars yi war a njëkk a xam mooy Thierno ki muy waxal mooy ki yoroon dossier bi, mooy Seydou Kane, ki nga xam ne moom moo nekkoon AOP Sénégal boobu noonu.
Mooy lan?
Te dindi ko ci dossier bi. Thierno kooku lay waxal. Daanaka li muy défendre yëpp kooku lay défendre. Xëy na kooku moo koy jox information yi muy utiliser. Léegi tey noonu nooy comprendre un projet Bu ñu renégocier teg ko. Yow nga jóge fii ne da ngay dem Louga ak Linguère, nga dem ci village yi naan nit ñi: projet bi fii la ñu waroon def courant bi. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay wax noonu? Noo koy comprendre? Nga yóbbu ay journaliste, nga ñëw fekk ay villageois, nga ne leen courant bii ngeen di dégg fii lañ ko waroon def.
Ci bu
Non, loolu nga foog boo nekkul député war nga mën a agir noonu.
Dëgg fa ne Yàlla.
Xam nga ASER porte na ko plainte, ñuy xaar yoon doxal, parce que dafay dem di dénigrer benn direction.
Voilà.
Te ñemewul tudd sax ki jiite direction bi.
Bu ko tuddee.
Xam nga Pape Mao dafa ne dafa am détournement.
Waaw, 37.
Après mu ne ci Thierno Alassane Sall. Mais boo xoolee sax journaliste bi mi ngi ko naan: yow de yaa àgg ci détournement, mais Thierno àggul ci détournement. Mais moom daanaka li Thierno bëgg wax la comprendre rek, mais Thierno ñemewu ko wax. Thierno ñemewul wax ne dafa am détournement. Voilà, léegi mi ngi noonu. Moom nag yaakaar naa li ko daloon ci dossier ONAS bi moo koy dalaat fii rek. Waaw, mais quand même li muy def dafa bari yu bari yoo xam ne manipulation la.
Voilà.
Day diffuser fausse nouvelle et que voilà, mu ngi yenoon ak dossier bi. Commencé woon nañu wax ne dem na banque Santander, gisuñ ko mu dugg ci banque bi, taxaw na ci buntu banque ba fi photo. C'est-à-dire que pourquoi? Écoutez, Thierno nee leen ko Sénégal am na yeneen priorité, député la, na génn mu xool yeneen secteur.
Waaw, ngànk na ASER bi de.
Ah mais ça suffit quand même.
Voilà, ngànk na ko trop trop trop. Xam naa mu dañ koy jeexalee nag ak décision wu CNRA. Du ma ne sax décision, mais communiqué bi nga xam ne CNRA génne na ko, dégager responsabilité am lu jëm ci signalu 7TV ak TFM mi ñu daggoon ca TNT. Ginnaaw nag rétablir nañ ko d'après xibaar yi ñu jot, waaye daal li ci mënti am mooy moom nee na daal nañ ko ci kaccat, laalewu ci, takkewu ci, moom sa santaane woon naa si ko ñu indi ko.
Xam nga suñu waxtaan man ak yow jeudi bële passé.
Waaye.
Ne nañu dem seetaan ko. Wax nañu ci suñu position, nit ñu bari peut-être comprendre ñu ko, mais ñun bu ñuy défendre dañuy défendre ay position de principe rek, maanaam ànd ak diw wala xamante diw du mënul varier suñuy position. Xam nga tëj télé ak rajo dafa war a xewi fii ci à Sénégal. Waaw, ndax dafa amul effet, dafa amul effet. Xam nga TNT nga coupé ko. Te Sénégal yi ñuy seetaan yëpp, te boo leen waxoon nañ bind ci commentaire yi kan moo ci yor TNT, ñuy bind du bari.
Bariwul, du bari.
Xam nga tey boo ko tëjee da ngay salteel, ndax fi ñu toll nii fii ba 2029 ils vont dire que régime bi tëj na ñaari télé, te lu ñu mënoon éviter la. Man na dafa am loo xam ne dama gëm. Mooy gis nga projet bii nii, am na ñoo xam ne de l'intérieur lañ koy combattre. Waaw.
Dañuy nekk ci biir di xeex.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir projet bi, ñoom ñooy woo journalistes yi di leen sourcer, di leen jox ay xibaar, ndax seen intérêt.
Nekk ci gaal gi bëgg gaal gi gaal gi
Ci biir la ñuy ndeyaa àdduna ak loolu ñoo ànd. Àdduna ak loolu, àdduna noonu la mës a doxee. Da ngay yor sa kër sax, héberger fa am nit, di ko yor, di ko dundal. Bu génnee ci mbedd bi da lay yàq.
Ça c'est vrai.
Àdduna moog loolu ñoo ànd. Léegi ces gens là dañu nekk tapis dans l'ombre, neexu ñoo démasquer. Xam nga adversaire bi nga am en face de toi, ba xam ne kii sa adversaire la, kooku neex naa xeexal. Waaye adversaire bi nga yor sa biir kër te xamuloo ko, njortuloo ko, kooku dafa naqaree xeexal. Xam nga Nga coupé signal ñaari télévision, te ba fi ñuy wax ne ba nga rétablir ko, xamuñ kan moo ko coupé.
say mbóot yëpp lay xam. Waaw, parce que Sénégal mi ngi doon wax ne kat moo ko.
Pastef warul, Pastef mënul doxee noonu, Pastef mënul doxee noonu. Te pourtant ki ko def xëj na kilifa la, xaw ma kan la, kenn xamul kan la. Koo ci saisir mën na la du man kan la.
Ah.
Gis nga man ñun, man su ma sañoon, Pastef dafay def 100 ans ba ñun ñu dee, suñuy sët ñëw di ko àggali. Mais daf ci am ñoo xam ne pratique yi ñuy def bokkul ak li ñuy te li ci gën a doy waar mooy ces gens là ñoom ñooy ñëw après buñ génnee ci dem télé bee toog défendre projet bi ci kaw, buñ nekkee ci suuf naan la non sa waay li muy def jaaduwul, ainsi de suite. Daf ci bari. Man dama doon toog ak ay nit ndeyaa, buñ toogee ci antenne bi di défendre Macky Sall bec et ongle, bu antenne bi ne kalaj lu ne ñu yegg ko Macky Sall ci suuf. Pastef mënul doxee noonu, ndax Pastef bokkuñu ak nit ñooñu noonu. Su fekkee dafa am nit ñu mel noonu ñu nekk ci biir, dañoo war a sempi benn par benn. Et que man pour man lii dañ ko war a leeral. Xam nga bu ñu demee ba CNRA fii mi du ministre, du gendarmerie, du kenn ku mën a dagg signal. Texte yi loolu la wax.
Kan moom, waaw.
CNRA moo mën a dagg signal, te CNRA pour mu dagg signal nekkul day ñëw dagg ko tip wala bokk nga véhiculer discours boo xam ne dafay compromettre la sécurité de l'État. Boobu moom beneen affaire la. Mais bu nekkee dans le cadre yi ñu nekk nii rek, CNRA, te CNRA buy ñëw da lay mettre en demeure. Su la mettre en demeure, mun na la interdire, mën na la laaj xaalis. Yaa ngi dégg? Ndax fi Walfadjri dafa am benn documentaire bu ñu fi defoon, tuddee ko Business du sexe. Ñu defoon ko mu nekk documentaire. CNRA nañu bu leen ko diffuser en prime time, mooy 20 heures jëm 22 heures. Ñu diffuser ko, ñu ne ñu dagg ñu 5 millions, ñu ne ñu heure boo leen ko diffuser dañu dagg daal 5 millions. Waaw, te pourtant tëjuñu. C'est que tëj dafa nekk cas extrême.
La moo tax jamonoy Macky Sall moom Walf a ngi nii seen.
Problème la, mais ñun boobu dañ ko doon ñaawlu. Xëy na tey TFM mën nañu toog ñu ne lii musul am ci réew mi. Pape Ngagne, dégg nga mu ne musul am ci réew mi. Mais Pape dafa xëy na dafa xóotal lu xalaatam rek. Mais Pape, loolu koy yàgg na ci réew mi. Daf leen mës a dal ñoom mosu leen dal. Mais Walfadjri tëj nañ fi ñaata ñetti yoon. Walfadjri, Abdou Karim Sall, DG ARTP bii Oryx.
Waaw waaw waaw
Jóge na dimanche di un dimanche, ñëw tëj Walfadjri.
Dimanche.
Dimanche, habillé en boubou blanc, fi la ma fekk, ñëw tëj Walfadjri.
Jour de repos.
Waaw, ñëw tëj Walfadjri, Abdou Karim Sall. Ben Bass Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mook Sidy Lamine yëpp, yàlla na leen Yàlla yërëm.
Allahumma.
Prison Break tëj nañ ci Walfadjri. Bu mujj bi Moussa Bocar Thiam la.
Boobu la.
Niñ doon taxawee ne yooyu jaaduwul, noonu la ñuy taxawee ñu ne bii jaaduwul. Mais ñooñu ña ko doon def, nga foog dañ doon servir Macky Sall? Servir wuñ ko woon.
Ndax ba léegi ñu ngi koy waxtaanee.
Tey nga foog nga coupé ay chaîne une semaine te mënuñ laa wax ne direction bi moo ko coupé. Waaw, loolu tamit jaaduwul. Ba CNRA war a génn naan leen delloo leen signal bi.
Di dégager Responsabilité.
Man yëguma lu xew. Delloo leen signal bi. Xam nga yooyu jaaduwul.
Voilà.
Jaaduwul. Moo tax nag ñi nga xam ne dañuy liggéey pour Pastef nañu mesurer aussi li ñuy def. Ñu nekk en toute légalité, ndax loolu mooy yombalal nit ñi layoo bi, mooy yombalal nit ñi duñ leen wan beneen image bu leen nit ñi di wax ne xool leen ñii nii lañ mel. Cette affaire là de fermeture là amul benn effet ci média yi. Ñoom ñëpp, boo demee sa yaa ngi saan TFM, boo demee yaa ngi jàpp sa TV, ñu ñëpp ñu ngi ko ne di émettre, di dox ci yeneen plateforme yi. Mais quand même dafay nekk lu ñuy tëye te fii ba 2029 wala ba 2034 wala ba 2039 wala ba 2044, ils vont dire que ni ñii coupé nañ média ñaari chaîne de télévision.
Voilà.
Waaw, loo xam décision yoo xam ne amul benn opportunité, inopportune, dafa jaral di jël di salteel sa palmarès.
Sa palmarès.
Jaru ko.
Am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Ma lay jaajëfal, waxtaan bi neexoon na trop, macha Allah.
Waaw Ndeya, maa lay gërëm bu baax a baax. di am mbégte di doon def ak yow émission bi.
Joxe dig daje.
J'espère que li ñuy wax baax na. Su jubee rek suñu borom la, bu dëngee nag ñun ñoo matul li ñu doon. Di leen jox daje suba.
Waaw.
Solution mu ngi préparé Terra couverture. En bi yaakaar naa noonu baax na de. Xam nga dañuy wax waaw, Terra meeting, Terra couverture.
Terra couverture.
Waaw, ñu ngi préparé du lourd. Et que dinañ ko commencé gis à partir de demain.
Demain, ba ci jour ji,
Ba ci jour ba dinañ leen accompagner. Voilà, dara du leen ci umpu. Toutes les dispositions ont été prises. Voilà, nit ñi daal, yéen ñi seetaan solution moom.
Gaaw la ñi abonné gul nañ gaaw dem.
Waaw, non, solution moom am na nu mu war a taxawee ci événement bi et que nit ñi dañ ko gis et que y aura solution après le 8.
Ah bon?
Waaw, day am.
Ah,
am solution avant le 8, am solution le 8, am solution après le 8. Voilà, di la gërëm, di nuyu waa Bayal bi, ñoom Aïcha ak Oustaz ne Linguère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Dañu door de.
Voilà, di la gërëm. Merci.
Voilà.
Di nuyu sama tooma. Nuyul ma ko, dégg nga.
Incha Allah.
Ne ko weekend bi ñun ñoo lay jël, dégg nga.
Waaw.
Dina la may.
Dina am lu ko metti lool, mais bon.
Waaw, mais grave, 2 jours la rek Thomas, 2 jours la rek.
2 jours la, 2 jours yàggul.
2 jours yàggul, waaw.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal. Comme ni nga ko waxee rek, jox dig daje suñu mbokk internet yi demain 17h incha Allah, foofu la ca parc Senghor. Xaar leen ñu ak équipe de choc bi, comme ni ñu koy defee rek à chaque fois, waxtaanee actualité, waxtaanee le 8, avant le 8, après le 8 et pendant le 8 et après le 8, lépp rek di ngeen ko am ak Solution TV. Kon nag ñi abonné gul, daw leen gaaw ngeen abonné, ngeen di partager ak like li nga xam ne rek dañ koy dugal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi waa Régis Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top Lay Diallo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom itamit borom le 8 la, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom daal ñu yëgg ci jàmm ak salaam. Jaajëfal tamit Cheikhouna ak toute l'équipe de Solution TV, di leen jox di daje ni ki suba ak jàmm. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.